Man maay Abdou Sène, maay vice président Ànd Defar Gueule Tapée.
Abdou Sène, tey ñëw fekk leen fii Gueule Tapée, kii di Ousmane Ndoye, maire sortant, war fi seet si Sidiya Diop. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, lii dañ ko doon xaar bu yàgg. Day xanaa di sant Yàlla rek, di julli sa sangar bu tedd boobu di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam dañ ko mbëbët, dañ ko liggéey lu yàgg. Def naa depuis 8 mois ñu ngi si terrain bi, lancé woon benn opération bu ñu tuddee opération wër ndomba. Wër nañ Gueule Tapée yëpp nag, taxaw xaar sunu président jógee depuis Paris pour ñëw falaat monsieur le maire. Tey mooy première entrée Gueule Tapée, moo tax ñu moo waral bés bi demee nii.
Loolu yomb tey de.
Non, du yomb, du yomb, loolu mënul yomb.
Loolu dig waa Gueule Tapée.
Incha Allah, ñun dañuy ñaan parce que Yàlla mooy joxe. Ñu ngi ñaan Yàlla te gëm nañ ko tamit, nañ am continuité avec le maire Ousmane Ndoye. Boobaa Gueule Tapée nañ teg seen bët. Lu tax Ànd Defar Gueule Tapée jógoon pour ànd ak Ousmane Ndoye? Maanaam suñuy ànd ak Ousmane Ndoye, maanaam c'est dañ koy woo si wàllu développement, si wàllu social, changé xar kanamu Gueule Tapée. Loolu moo tax maanaam Ànd Defar Gueule Tapée collaborer ak Ousmane Ndoye pour mën a dem sa kanam, parce que xool nañ xool, y a huit candidats, ñoom ñëpp sont incapables, kenn mënu si doxal dara. Ñun gëm nañu Ousmane Ndoye moo mën doxal loolu te Ànd Defar Gueule Tapée da ko accompagner, ñu jëlee ndam li le 23 si jàmm ak salaam, maanaam continuer defar gox bi, incha Allah.
Deux jours des élections rek, ban appel ngay lancé?
Ah, xanaa di wax, xam nga Gueule Tapée moom, comme ni ñu ko gisee rek, ñun maanaam jàmm rek la ñuy woote. Ñu ngi lancé appel ñëpp, sunu yeneen mbokku kujje gi yëpp, ñu leen di ñaan ñu dem si jàmm, voté si jàmm, déglu urne yi ñooy wax. Urne yi suñu waxee ku jël ndam li, Ousmane Ndoye jëm ndam li, ñu félicité ko, ñu ànd joxante loxo, continuer dem suñu yoon.
Merci beaucoup, monsieur Sène.
Dund la bi ñu nekkee tout tànk ba tey, muy rêve boo xamante ni dafa nekk réalité tey, mooy bëggoon Gueule Tapée moom boppam, liberté Gueule Tapée. Xale yi xam ni politique bi ay fo bu waruñu topp ay caaxaankat ñuy nelawloo Gueule Tapée. Sama papa yi loolu ñu dundoon, suñu yaay yi dundoon ko, ñun ñu daan ko dund. Man ne nag samay doom duñ ko dund. Moom laay xeex. Ousmane Ndoye jox ma ci loxo, ñu ànd nag, ma am occasion ay see penc, ay see mbot pom, ñëpp jàppoo ne Gueule Tapée day moom boppam ci benn façon, ànd ak Ousmane Ndoye libéré Gueule Tapée. Foofu nag laa taxaw.
Tey Gueule Tapée dina mel Gueule Tapée nga. Kii di Mohamed Sidiya Diop moom moo ñëw fi nga xam ne moo di Gueule Tapée, ànd ceeg waa Ànd Defar Gueule Tapée wa ak madame Babou, moom mi nga xam ne yàqul Gueule Tapée benn yoon, moom mi nga xam ni liggéey na Gueule Tapée ba mu rafet, macha Allah. Xale yi fi jàng moo leen jàngal, waaw. Alaaji Gose yaa fi ne. Waaw, moom ngeen di gis noonu, moo nekk ci oto bi, Mohamed Sidiya Diop, moom mi nga xam ni moo nekk fii ba Europe, ñëw fi nga xam ne moo di Sénégal, di fi def liggéey bu am solo, liggéey bu doy waar. Moom mi Mohamed Sidiya Diop, wax dëgg Yàlla, moom moo nar a ñëw fii jàppale Ousmane Ndoye. Ousmane Ndoye nag di maire bi nga xam ne moo nekk Gueule Tapée, yàqul Gueule Tapée benn yoon. Waa GT Vision nag dañoo doy waar, ku ci mel ni Omar Mbaye, moom mi nga xam ne liggéeykat bu mag la, macha Allah. Ambiance bi ngi jax, ambiance bi ngi jax lool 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 lool. Waaw, tey lay mel ni tey dina doy waar. Gaa ngi fecc, gaa ngi fecc, gaa ngi fecc, gaa ngi aalu. Waaye kii di Mohamed Sidiya Diop jar na ko, da koo jar. Kii ku baax la, macha Allah. Waaye Gueule Tapée tey yëngu na, Gueule Tapée yëngu na, Gueule Tapée tey yëngu na, macha Allah. Ousmane Ndoye nekk ci oto bi noonu, maire Gueule Tapée ngi nii, Fass Colobane. Sama taximan maa lay siyaare. Ousmane Ndoye ngi noonu, Ousmane Ndoye moom moo yegg si noonu Gueule Tapée. Kii di Duudu, sama doom day. Noppi. Ousmane Ndoye ngi Ousmane Ndoye yegsi na, moom moo nekk si oto bu weex bi nii, moom ngeen di seen nii. Waa Ànd Defar Gueule Tapée daanaka toj nañ fi. Waaw, siyaar waa Ànd Defar Gueule Tapée ngi nii. Kaa nga jël ko, kii mooy Ousmane Ndoye. Ousmane Ndoye ngi nii. Monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Noo gisee initiative bi?
Yow de ma mbokk laal. Ma ne aw de ma mbokk laal. Waaw, yow non, kontaan naa. Kontaan naa. Sidiya Diop moo aye tey jàppale Benno Bokk Yaakaar, jóge ba France ñëw ne dafa bëgg a jàppale Benno Bokk Yaakaar fii ci Gueule Tapée. Moo tax ñu topp ni ci gannaawam. Tey dañ ko bàyyi moom mu aye moom. Waaw, ñun ñu nekk ci gannaawam.
Kontaan nañu, monsieur le maire.
Bëgg ñu déglu ma tuuti, wax dafa metti. Monsieur le maire, dañu bëgg financement. Ñun jigéen ñi dañu bëgg nga jàppale jeunesse bi, jàppale ndaw li. Yaa ngi koy def de, bourse yi, fourniture yi, ah, social bi, prise en charge yi. Waaye coow li fan la? Mooy marché bi, marché bi la, marché bi la. Njéeréer yi bugg a séddoo, kenn lu ko séddoo. Bu muy metti, monsieur le maire moo fi nekkoon. Tey bu marché bi ñëwee la, ku nekk am intérêt personnel. Fii intérêt personnel amu fi. Monsieur le maire, waa kër Sidi yaa seen biir kër, waa Mboti Pom yaa seen biir kër, waa Penc yaa seen biir kër. Dimanche doxantul Gueule Tapée vers 11 heures, nga xool ñan ñooy génn ci biir kër yi. Les électeurs sont chez eux, les gens vont sortir voter massivement. Inch'Allah Rabbi, nous allons gagner les élections derrière Sidé et derrière monsieur le maire, Inch'Allah.
Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Safta mën a dem. Safta mën a dem. Safta mën a dem.
Ngeen déglu lu ñuy wax, déglu leen lu ñuy wax. Ëllëgu Gueule Tapée la ñuy waxal. Sabar wootuwuñu ndëpp, wootuwuñu tànn béer, dañu woote pour wax ak suñu yaay yi, suñu papa yi, jigéen ñi ak góor ñi. Xamal leen ne lii lu am solo la ci yéen. Ñaaxle ngeen jaaxle, seen doom yi jàngi mu tëleen, bëgg a faju mu tëleen, bëgg a tàggat yaram mu tëgg leen. Kan moo koy mën a dindi? Kan moo koy mën a dindi? Ousmane Ndoye wane na boppam, tàcc leen loolu. Kii di wax ak yéen dina présenté boppam. Man maay Jasipa Joo, safta mën a dem, safta mën a dem, safta mën a dem, safta mën a dem. Du ma seen moroom. Man maay ñëw Mbati Pom, fekk ñëpp di jooy, xamuñ fu ñu jëm, ñuy uti toltolaan fu nekk ñu fay añi. Bu ñu añee tey koñ bi, suba koñ bale ñu ayee, tey koñ bi, suba koñ bale. Man nekk France ne leen jeex na, man leen jeex na. Man maa def lu kenn deful ci Gueule Tapée. Ko weddi nekk ci loxoom, ku ko weddi nekk ci loxoom, ma gis ko. Kan moo ko weddi? Kan moo ko weddi? Kan moo ko weddi? Kan moo koy weddi? Man maa fekk Mbati Pom mu toog, ma génne sama at chaque année, ma génne 5 millions jox ko Mbati Pom, di leen habillé. Su may ñëw jóge France, 30 paires julee jënd jour recruté leen, maa ko def. Benn centre de foot, centre de foot boo xamante ni maa ngi ko ubbi Gueule Tapée. Centre de foot boobu nag tey jii Ousmane Ndoye bi ngeen gis tey jii, monsieur le maire, incha Allah rabi, yéen doomu Gueule Tapée, boo leen bëggee seen doom yi tàggat yaram, boo leen bëggee ñuy faju, boo leen bëggee ñu nekk ci ëtt bu leen jige ba doo leen tumuranke, Ousmane Ndoye laa woo ne ko jëlal sa loxo dugal ko ci centre bi. Centre bi nekk centre Philippe Gueule Tapée Fass Colobane, xale yi tàggat seen yaram. Ousmane Ndoye ngi nii. Waa Gueule Tapée, affaire bi dootul politique, affaire bi seen dund la ci nekk, seen ngiru dund, seen doom yi ngeen di bàyyi ñu dem dara fas xam ne ci lu nekk, seen doom yi jàngi xam ne ci lu nekk, seen doom yi feebar xam ne leen koy fajee. Man maa ñëw may saftu mën a dem jóge ba France, sànni naa leen buyee, jox naa leen loxo, kaa leen ñu ànd liggéey Gueule Tapée. Gueule Tapée ci kaw ci kanam. Déglu leen li may wax, lii dafa am solo. Am na koo xamante ni pay lañ koy wooy pay. Kan moo ko xam ci yéen? Kan moo ko xam ci yéen? Mais nag dinaa leen wax, man maa xam fu mu làqatu. Moom daw làqu la, daw làqu la, dafa daw làqatu ci waaye Yewwi Askan Bi. Mais du ñu yeew, ñoom duñu bëgg yeew si, kenn du ko nangu, kenn du ñu yeew, ñoom du ñu yeew, kenn du ñu yeew, kenn du ñu yeew. Yeewee ko nañu, yeewee ko nañu. Safta mën a dem yeewi na gaa yi, safta mën a dem yeewi na gaa yi. Balaa ngaa jël Gueule Tapée Fass Colobane, Naan nañ la ko jox maire. Yow am nga soxna su nekk ci koñ bi fii, yow génne woo ko foofu, nga bëgg yow jël Gueule Tapée ñu ànd ak yow jox la ko. Duñ ko nangu, duñ ko nangu, ñoo bañ, ñoo bañ, duñ ko nangu, duñ ko nangu. May leen ma ñëwaat, am na kenn ku ma bëggoon fàtte, laaj leen ma kan la. Issa Diana Samatun Kurbey, kookan la?
Sëriñ bi.
Kookan la? Kookan la? Kookan la? Omar Sy moom nuñ ko tuddee bañ nekkee xale nag dañ ko doon fowee. Ay sëriñ yi nga xamante ni ay cëriñ lañu di naxaate, ñoo leen doon woowee Issa Diana Samatun Kurbey. Sëriñ ñetti baat la, Samatun Kurbey. Waaye ma ñëw, ma ñëw, Tapé dëkku ndaanaan la, dëkku saftu mën a dem la, dëkku jaajaan fii képp ku fi bëgg a dugg man ngay dajal, man ngay dajal. Nee ko ca biti, Omar Sy ca biti, Omar Sy ca biti, Yewwi Askan Wi ca biti, Omar Sy ca biti, Faye ca biti. Ay Baba Diop, Baba Diop nag, Baba Diop laa leen di wax, Baba Diop, Baba Diop, Baba Diop geenu gee gee, xam nga lan la Baba Diop. Ma wax leen ko, la bàyyi, ma wax leen ko, ma wax leen ko, ma wax leen ko, ah, ma wax leen ko. Laa dama leen koy wax, dama leen koy wax. Mani Baba Diop geenu bay la, geenu bay dàqul weñ murul taat. Baba Diop geenu bay la, dàqul weñ murul taat. Geenu bay la, dàqul weñ murul taat. Baba Diop. Thierno Ndiaye, l'homme qui est en retard, l'homme qui est en retard. Xamul moom nag ci jamonoy calebasse la nekk. Yow ñun jamono ji ñu toll nii, moom mu nekk jamonoy leket. Nañu dimbali Thierno Ndiaye bu ñu delloo ginnaaw. Ay Thierno Ndiaye bàyyi ñu, Thierno Ndiaye bàyyi ñu, Thierno Ndiaye ca xaj, Thierno Ndiaye fam jubal. Dama leen koy wax, dama leen koy wax. Fi may tëjee, fi may tëjee. Cuun nee na doyalul, naa ko delluwaatal. Cuun nee na naa ko ñamalaatal. Bëgguma kenn yuuxu te ma ngeen déglu ba mu jeex pour ngeen xam lan laay wax. Doy waxu caaxaan. Dama ne sama wareef, sama wareef door di leen waar. Waar bi doon ay xibaar yi ma teg ci jën ba mu baar. Xam-xam doon sama aar, doon fi ma leen di jaar, ànd ak samay mbokki mbaar, tool di leen darkaar ci lu ma leen di waar. Su ma doon woon jàmbaar doon seeni gaar, te mënuñoo maam xam-xam doon faa maam, gëstu leen seen askan, jëmal leen ko kanam ci bépp anam. Maa ngi nii, maa ngi nii.
Prési, Prési defal lu la neex, Prési.
Prési defal lu la saf, Prési.
Yéen a ko wax.
Prési defal lu la neex, Prési.
Yéen a ko wax.
Prési defal lu la neex, Prési.
Dama leen di gaañ de.
Prési defal lu la saf, Prési.
Ànd ak Ousmane Ndoye.
Prési defal lu la neex, Prési.
Bu dooree fii.
Prési defal lu la neex, Prési.
Ma door fee.
Prési defal lu la neex, Prési.
Ma jàppee nii.
Prési defal lu la neex, Prési.
Ajo ñu dem.
Prési defal lu la neex, Prési. Prési defal lu la neex, Prési. Prési defal lu la
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waa léegi ñu dégloo nag. Jërë ngeen jëf gars yi, maa ngi leen di sant bu baax yéen ñëpp, jërë ngeen jëf. Tey moom surprise sur surprise laay am. Man xaw moo ni kii lawbe la, mais moom tey wane na ko, mais moom bett na ma tuuti rek. Mais doo waaw sama laa na ma dëgg, mais nag wax ji mënatul bari parce que sama waa ji lu ma wax ci wax ak gannaaw waxam du am njariñ. Li ñu waroon a wax yëpp wax na ko, li ma doon xaar ci moom gis naa ko, wan na ma boppam depuis un an na ko population Gueule Tapée yëpp xam. Depuis un an Sidiya Diop mu ngi wax ak man, lii la doon waajal. Ngeen xamit ne bi Sidiya Diop di wax ak man xamuma, musuma gis. Dafa bëgg goxam, dafa bëgg goxam ne pour ñu defal gox bi ki Yàlla dégg gox bi la ñu war a àndal pour ñu defal ko. Voilà la base. Mu fexe ba am sama téléphone di jokkook man guddeeg bëccëg pour nan la ñuy def ba Gueule Tapée tegu ci yoon. Su fekkee ne am ngeen seetlu, soo leen amee seetlu, Gueule Tapée depuis un an am na beneen gis-gis bu fi ne. Moom mii nag joué na ci rôle bu rëy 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 rëy. Jamono jamono lu ne tuddee nañ ma ko fi. Jamono Lu ne wax nañ ma ko, mais waxtu Yàlla bu jotee kenn mënu ci dara. Benn xale mu ngi fii bu ñuy wax Dagana, c'est le moment de lui dire merci solennellement, ñëpp xam loolu. Dafa am solo, dafa am solo, baleen ma rek, dafa am solo. Ku def lu baax danga ko koy seedeel ci biir mbokkam. Xale boobu moo jëkkee Sidiya dugg ci nag baabaale yëf yi faf mettre en place une structure bu tudd Ànd Defar Gueule Tapée, di ko téye ndànk-ndànk, di ko wëree Gueule Tapée ba tey mu wàcc à 4 jours des élections. Wàccam bi mu wàcc, lu lëndëmoon lu ne leer na, lu ñu ragaloon lu ne buntee gën naa leer, fit bu ñu amoon yokk na ko moom. Te nag wax dëgg Yàlla, c'est une surprise agréable, mon frère.
Merci beaucoup.
Dollil.
Eh Jasi Pojo safta mën a dem. Eh, safta mën a dem, na ñëw, na ñëw. Safta mën a dem, ñëwal, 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 ñëwal. Ousmane Ndoye, Ousmane Ndoye, Ousmane Ndoye, Ousmane Ndoye. Eh eh, ñun la, ñun ak yéen, ñun ak yéen, ñun ak yéen bala 23 ñu jël ndam li indi leen ko. Ànd ak Ousmane Ndoye Lébu, ànd ak Ousmane Ndoye Lébu. Bu leen fàtte ba voté, bu leen fàtte dem leen voté. Ànd ak fas bi marron jaune, Benno Bokk Yaakaar moom mooy waaja. Ousmane Ndoye, ndaanaan baa ngi nii, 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 waaw.
Ma gars yi, man pare naa ci, man pare naa ci. Vrai ndaanaan mu ngi nii. Kara, Kara, loo def xeebal, da ngay xale boo xam ne loo am ci yow yaakaar. Kara, doucement, Kara, doucement. Dama ne dama am ci yow yaakaar, xam naa ni nga toll ci Gueule Tapée. 3 fan fi des, dama bëgg nga jël sa responsabilité yaa xale yi nga àndal. Na nga dégtuma, na nga jël sa responsabilité yaa xale yi nga àndal. Këroo kër na nga fa dugg, wax leen nit ñi ne naxaate bi dafa jeex. Liy defar Gueule Tapée mu ngi fii, génn fii. Yow loolu dama la ko sas, nga ànd ak sa mbooloo te nga def ko. Doucement, doucement. Yow jàppal loolu, yàgg ñi nga àndal. Maa la seppi ci biir nit ñi wax loolu, parce que sa turandoo dafa jël responsabilité jàppale ñu. Responsabilité bu rëy la jël ne daf ñuy jàppale. Dafa yaakaar ci yéen, jël ñoom Macky Gueye jiital leen, ñu nekk ci ñun, bokk ci suñu liste. Am na loo xam ne li xale yi ñoo ko war a defal, Macky topp ci seen gannaaw di leen dàbbali. Yow mii laa ne jógal ànd ak ñi nga wa àndal, nga def li nga war a def. Waaw, c'est vrai. Jàppal ma foofu, teg naa la fa. Tafa benn la dërëm bi génnul gaal gi. Li mu xam dina ko def parce que xam na ne daf ko war a def. Moom xam na du bàyyiwuma fenn. Moo tax def leen li ngeen war a def. Population Gueule Tapée Fass Colobane, yéen waa Gueule Tapée particulièrement, dimanche dañuy voter. Na ngeen fexe ba ngeen teel a xëy ngeen voter. Boo leen voter ba pare, ngeen toog, ñi mën a toog xam ne amul truandé, parce que fii da ngeen di gagné, gars yi da ngeen di gagné, ñooy dañu sàcc, parce que loolu lañu, loolu moo leen dese. Ñoom def nañ seen ay plan ba xam seen i adjoint, kuy gérer marché beeg, kuy toppatoo ci biir marché ba, kuy toppatoo plomberie bi ak kuy réglé nañ yëpp.
Ay xam nga lu ma leen bëgg a yëgal? Dama ne wote bi ngeen di voté, waxuma la Ousmane Ndoye de, wote leen ko ngir man ma sauvé leen, ndax da ngeen naroon lap ma jël buy sànni leen ko, ngeen nar ci génn. Wote leen ngir man, wote leen ngir man, ndax ngeen mën ci génn. Bu leen ko fàtte, bu leen ko fàtte, wote leen ngir man, maay seen waay, wote leen ngir maa leen ci mën a génne. Ousmane Ndoye ngi nii.
Ousmane Ndoye.